Pour am ndam. Kon loolu du loo war a teg. Booba léegi dama gis daal combat yi songuloo, da ngay fight, da ngay xeex ba jàppante dem bëri ji quoi. Lan moo tax booba léegi rectifier woo sa bopp ci loolu? C'est parce que mën nga songu.
Kii làmb lay wax ah. Bëri lay wax.
Waaw, lu muy wax noonu.
Waaw.
Man li gën a jafe moom la ma Yàlla may.
Waaw.
Waaw, muy automatique. Mooy mbër fu mu nekk mun naa ko daw songi ko. Waaw, mais xam nga tey da ngay gis loo xamante ne tey maanaam mooy jeexal sa làmbam nga bàyyi ko fi di dem di bëri ji leneen.
Waaw.
Waaw, léegi nag loolu chaque jour man dama si jaar am yoo xamante ne dama perdre te si biir bëre laa bëri woon. Mais ci biir bëre laa ñaaxee bëri yi. Mais loolu noonu yëpp da nga ko jàngal la. Waaw, si diggante bi waaw lu bëri changé na fi. Mais maanaam mën benn affaire rek man du ma doxee noonu. Man du ma ñëw si làmb ne lii laa mën wala jekku naa si lii rek dama koy def. Damay ñëw li ma làmb ji di jox si loolu laay bëree. Waaw, mais si li ngay wax nii loolu maa ngi siy jàng bu baax. Maanaam tamit di lay wax ne say wax yow maanaam di la koy wax fii maanaam dañuy dimbali kii ay waxam per dañuy dimbali si lu baree bare bare dañuy guidé.
Waaw.
Waaw, si analyse rek. Waaw, si sama combat bi passé man ak Balla Gaye da si joxe analyse yoo xamante ne mooy comme li mu wax nii. Mais maanaam si loolu rek ñun dañ si am jàngat yoo xamante ne njàngat yi mag yi ñu si jël.
Waaw. Waaw.
Waaw, maanaam njariñ dong la.
Aha.
Waaw, moom Zaldo.
Moom ay waxam am na njëriñ daal, yaa ngi koy suivre noonu.
Waaw, yee njariñ kese la. Émission bu mu mës a def dama koy seetaan. Te lu mu wax dama si jël am lu ma si jàng.
Waay. Aha.
Sama combat man ak Balla Gaye si li ma guidé moom bokk na ci.
Moom Zallo.
Waaw, si li mu xam lu ma la.
Ci lan?
Waaw, si lépp gën ma xam loo ne waaw talent bi nekk si man. Waaw, damay nekk États-Unis di entraîner, mais saa yu ma seetaanee moom émission njàngat bu mag laa si jël.
Di ko dégg.
Waaw.
Voilà. Ci biir combat bi ba tey ak non waa nëwee di glace.
Naweli ñëw na, naweli glace pour seddal gémmiñ yi.
Waaw waaw.
Naweli jus ngi nii ci table bi di borom ñeenti parfum yu neex yi.
Waay.
Kii nag moo baax ci tàngoor, dafa naa mos nga ko Babacar. Siteu mos nga weli.
Waaw, mos naa si.
Weli jus bi mos nga weli glace.
Nee naa la bii maa ko tuddi Wili ma naan.
Weli ma naan bii nag weli ma mos la tudd glace. Aca doxal.
Voilà, damay ñëw Alaaji Mansour, ginnaaw bu ma la nuyoo. Zallo, waxtaan nañu ci technique mbër bu war a mën a doon mbër bi séeréer yi samp. Te Siteu fi ñu toll ni boo dee xool ci mbëru séeréer yi mu nekk ci kaw. Muy yow ci mbokk laa lay wax.
Alaaji Bekkaay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ci mbokk ak ci yow, parce que mbër yàgg ngaa ngemb mbër. Ci wàllu mbokk naka la Siteu mën a def ba doon mbër mi nga xam ne moom la séeréer yi jiital? Parce que gis naa yeneen i mbër yoo xam tam ba tey ji ay séeréer nga fa te ngemb nañ leen. Bisimilah.
Maa ngi lay nuyu Bekkaay, di la gërëm bu baax, di la sant, di la wax ni la kontaan naa ci yow, ndax du man rek maa fi doon bëre ba bàyyi làmb, waaye gis naa ne danga may safoo ci sa yëf di ma ci woo.
Dëgg la.
Kon maa ngi lay gërëm bu baax, sama frère nga. Di gërëm tamit Baye Ndiaye, suma jarbaat la. Lépp lu ñuy dugg ñoom ñaar ñoom dañ ma ciy boole, moo Aziz ak Masata. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax ak teraanga yi ma defal ci gàmmu Tiwaawan gi passé. Gërëm naa leen ci bu baax a baax, ndax ku la defal lu baax nga waxoo. Di gërëm Zallo suma rak. Alaaji Bekkaay, damay kontaan ci yow chaque jour, ndax da ngay woo Zallo ci plateau yi di ko fàttali nit ñi ak lu rëy yi mu def ci diggu Sénégal ak technique yi mu fi def, ñëpp xam ko ci moom.
Waaw. Waaw. Ah. Waay.
Tey ñu bëgg ko bàyyi rek mu seey. Ni nga koy wooye ci plateau dama ciy kontaan, nit ñi di ko gis, xam ne Zallo ngi ni moo fi defoon léegi lii.
Waaw waaw waay waay. Te boroom xam-xam la quoi.
Boroom xam-xam la.
Et puis ñi ci bëgg danoo bari.
Waaw, man maa ci maay première, ndax technique am ak xadaram ak kattanam, xam nga ne ku jël bëgguma sa tudd tur, mais bëri na ay poids lourds yu fi mat ay 200 ay 180 kilos, mu beene leen.
Waay. Waaw. Waaw. Waaw.
Dégg nga wax ji? Siteu bërki démb rek li mu bëree, bi mu ko ba pare dama ne Zallo loolu bëree.
Bi mu bëree ba pare.
Bi mu bëree ba pare, takk ba mu takk ndig li, këf tànk bi ba, waaw, këf tànk bi.
Kon li Siteu wax léegi nii day jàng ci saal. Ah.
Balla Gaye di rasu, mu bàyyi fa tànk bi takk ndig li. Loolu bëri Zallo la, moom lañ ko xamee woon. Kon jeex na. Kon maa ngi lay gërëm bu baax Baye Balla, maa ngi koy gërëm di ñaanal papaam.
Waaw. Waaw.
Sama fa dama ko supporté woon papaam, di ko seetaani ba Sorano.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Di Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama rakk buur géwél, di nuyu tamit Max Mbergane suma rakk, nga xam ne ànd nañu 40 ans ak moom.
Waaw. Waaw, mais dafa xobe.
Waaw, noonu la.
Dafa xobe, da ngay wax ak Siteu mu bëgg a jël wax ji.
Waaw, noonu la.
Non, mais yooyu.
Non, Bécaye.
Acca, vas-y, vas-y.
Su ma rakk la, maa ngi koy gërëm bu baax.
Waaw.
Ànd nañ fu ne ci àdduna.
Waaw.
Làmb ju ne ànd nañ fa. Teraanga bu ne seq nañ ko ci àdduna. Bëri na saafara yu ma sotti ko ci làmb, moom ko doon sotti bi mu nekk xale. Ñuy ànd ma ak moom. Kon maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Siteu du ma ko laaj dara.
Waaw, non, li ma la laaj.
Dama koy dolli rek ndax xam naa lépp. Waajal ba préparation bi la ci xew yëpp xam naa ko, dara réeru ma.
Ah bon?
Waaw, dara réeru ma ci.
Kon foofu nga féete woon.
Xam nga wax naa ko ci plateau, ci jàkkaarloo, man leen ah Siteu laa àndal de. Ñu ne ma lu tax? Man leen sama doom lay àndal, Pape Diop Boston, ki ma tuddee Pape Diop Boston.
Waaw.
Moom lay àndal. Bécaye kooku mënoo ko beddi. Di ànd ñoom Mbay Zoro, xam nga kooku mënoo ko beddi. Di ànd sama doom, ni ñu koy waxati?
Adama Gueye.
Doomi Pape Fall Timili.
Coly Faye.
Waaw.
Te bàyyam nekkoon champion bu mag. Kon bu ma nee Siteu laa àndal, am naa ci droit.
Est-ce que am na qualité yu mu nekkee leaderu mbëru séeréer?
Li ñu koy wax bu ko dee def, kii taay bi mu yor tubarkàlla macha allah, liñ ko wax bu ko dee def mu maase ba ñu mel ni mbër yi nga xam ne si bu ñu amul combat rek ñu entraîné. Ñi ma musculation bu tar en tant que muscle long.
Waaye.
Ñi ma musculation ba fees musculation bi sans jël dara, def musculation rek, di def physique bu tar, teg ko ci yoon, di xeex saak guddeeg bëccëg. Làmb ji ku ko ci mën a daan gisuma ko, ndax làmb ji ngay gis ni Bécaye coow lépp mooy jàngal xeex ba loxo yi piteewu, dafa musculation bu tar, ñi may physique, téel sa bopp. Bu ko defee am lu mu bëgg a am.
Dina am li mu bëgg a am.
Te fi mu am ci, bul fàtte ni Bécaye, Siteu moo bëre woon ci Tonnerre ak Tafa ak kii booy parcelle bi.
Papa Sow.
Papa Sow.
Waaw.
Ak Tonnerre. Bul fàtte ni Siteu moo bëre woon deuxième combat bi. Yàggul, bërki démb la.
Waaw.
Tey mu ñëw di bëre ak Balla Gaye. Kon am na lu mu liggéey lu bari. Liñ koy sant, man li ma koy sant mooy Siteu ñi mel musculation bu miti te bu ko yërëm, defal physique bu doy, del xeex ci saak lu tar, del def contact bu bëri. Loolu la mbër moom ak tey sa bopp. Ku ko def, bu ko defee.
Waaw.
Ah, fi mu agsi ni bala nga ko fee jëlee dana metti trop pour nga jëlee ko fi. Ndax muscle long la. Loolu mën naa ko wax ci moom.
Kon mi ngi qualité yi Robert amoon wala Manga wala Yékini.
Waaw, am na ko, xam nga tax.
Waaw.
Robert qualité Robert qualité am xaman nga ko.
Ki ne Baba bul dem. Waaw.
Sérieux woon ci entraînement.
Waaw.
Robert boo ko mosaan daan sax dina toog 7 mois dootoo ko gis ci làmb.
Doo ko gis ci làmb.
Bu dellu si waatee rek toj réew mi. Dégg nga fi waxee ba.
Waaw.
Ambroise Sarr kenn du ko wax. Sur le plan international ak national toj na Sénégal. Yow Babacar li wax xam nga ko. Grec-romaine moo ci mënoon ci diggu Sénégal. Amoon ci yàqin ba pare amoon ci bëgg-bëgg. Robert tamit bul fàtte ni Robert ak Double Less stade Demba Diop. Seen combat ba.
Waaw.
Te ba ñu Robert damm ca loxo Double Less damm ca. Ba ñu xëyee suba ñoo waroon ànd dem Jeux olympiques.
Waaw.
Bokk vol.
Bokk.
Bokk même tenue. Dem Jeux olympiques, dem bëri ji fa. Dabi ñoom Boy Bambara, Arona Mané, Mbaye Cissé ak ñoom Pape Diop Boston.
Waaw.
Ak ñoom Modou Pouy.
Modou Pouy.
Kon Robert yàgg na ci grec-romaine.
Waaw.
Doonoon ci ndaanaan. Looloo ko taxoon a mën a bëree.
Mais toog seen place.
Robert.
Est-ce que déglu ma fii. Est-ce que Siteu fees na place boobu?
Robert kii taay bi mu yor loolu taay Ambroise Sarr surtout kii. Robert surtout kii. Robert digg bi nit la woon. Guddul woon, gàttul woon. Digg bi nit la woon, mooy dafa feesoon. Ba pare nekkoon bërekat. Mbëru séeréer bu mënta bëre dañ la war a laaj foo jógee. Yow la kan? Mbëru séeréer bu mënta bëre. À l'époque, heureusement que bi Siteu ñëwee, ah mais à l'époque li amoon mooy mbëru séeréer bu génn dem, am na beneen mbëru séeréer bu ñëw jóge Joal Fadiouth. Barki dem boo ko gisee ci biir làmb ji mu ànd ak Ousmane Sarr, ancien leader.
Waaw.
Ñoom Abdou Khadre ànd ak kii Boubou Moundé 40 chevaux.
Ak Abdourahmane.
Ànd ak Ismaïla Dianbar. Ma ne ah kii ñi mu àndal tey garaaw nañu.
Moom Siteu.
Waaw.
Ci combat beeg Balla Gaye.
Waaw, ay champion la àndal ñoo ko dara. Yu garaaw yoo xam ne dañoo bëri ba doyal bàyyi làmb.
Kon il était bien encadré hein.
Non, déggu la ma wax. Xam nga ñu koy xam nga la ñuy yaakaar.
Waaw.
Mansour Diop mu dar Siteu ak Zallo mu ko dar Max Mbergane mu ko ñu ne am na encadrement ndax ay boromi tur la.
Waaw.
Mais Siteu ñu ko dar ay mbëru làmb yu garaaw ñoo ko dar indi ko fii Ndakaaru.
Ay ancien champion yoo xam ne xamuñu dara dul dem géej gaal bëri la ñu xamoon.
Bëri.
Te toj nag bi la yëpp, ndax ñi ma lay tuddal ni Aliou Diouf xam na leen, Yékini xam na leen.
Waay.
Du dëgg?
Waay.
Lamine Sali xam na leen, Yaamu Sarr xam na leen, ñi may tudd nii. Kon Siteu ay ndaanaan ko indi ci làmb ji te dañ koo xelal. Man déggante nañu bi ne du ma nëbbu.
Mais nag jekk woon nañu Balla Gaye ah.
Loolu nag du ma ci dugg ndax yëfi mystique la lañ ko tuddee, mais man jàpp ma ko mystique.
Ah, parce que Siteu mi dafa mel ni xamoon na victoire am bi muy dugg ci bi muy bëri si.
Déglu ma, déglu ma, man day fi ma toog maag Papa Ngom,
Xamoon nga sa victoire.
Ah, kuy bëre jël combat signé ko kay.
man de fi ma toog maag Papa Ngom ma xool ko.
Xaaral ah.
Ma ne ku signé combat xanaa war ngaa xam sa victoire.
Ok, merci beaucoup.
Mbër bu signé dafa gëm ne day daan.
Bi ngay non, waxuma loolu, bi nga jàkkaarloog Balla Gaye wóor na la ni ah.
Non, mais foofu nag laa man nag loolu laa xam. Man mbër bu may bëre dama jàpp ne maa la daan.
Bécaye, Bécaye,
Mais avec Balla Gaye c'était sûr.
Non père, mbër yi ma bëreel yëpp ba si ñi ma daan ñëpp, ku ma si
Bécaye,
Waaw
bëre dama jàpp ne maa la daan.
may ma ma wax la benn histoire anecdote.
waaw, acca si Mansour, vas-y. Waaw waaw
Dama jóge Italie ñëw fekk Yékini di bëre Balla Gaye, ma dugg ci biir làmb ji, Maxime Bergane mais laa toogal, waa ju bëri alal mi ngi toog sama wet, nekk yëpp supporteru Yékini la. Ni ma Mansour, noo gisee làmb ji? Ma ne ko ah, aération làmb ji ma gis ni tey, ñu naa ma leen gisuma victoire yu Yékini tey. Grand ba daal damay sànni loxo ne ma da ngaa gëj Sénégal, da ngaa réer. Man ko booy bi ma gis tey, Balla Gaye mii ma gis tey, daan ko jafe na trop ci dugg làmb.
waaw.
Day am Bécaye ci mbër toujours, yàgg nga ci làmb.
Ah non, mais bu ma li may laaj xam, bien sûr.
Day am jour boo xam ne arrivage la, arrivage la. Yaa fi nekkoon di daan gaay, am na xale yu topp sa gannaaw teg la bët, bëgg li nga am ñu am ko,
Aha.
bëgg li nga am ñu am ko, di def li ngay def, di entraîner comme il faut ak yow pour bëgg a bëri ak yow, di bëri di daan, di bëri di daan di ñëw.
Waaw.
Ah, bu ñu fekk bu ñu la accès ci yow nag, Bécaye, làmb la joo xam ne si lu ne mën na ci am, lu ne mën na ci am.
Aha. Waaw, lu ne mën na ci am. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Kiné Baab, jërëjëf Mansour.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Waxu ku ne ci biir làmb la, xam làmb, xam géew, parce que bare na ñu nekkoon ci biir làmb ji gisuñu staff boobu wëroon Siteu. Mais indi nga ci loo xamante ni ñu bëri dinañ comprendre. Ah, Max c'est le boss, waaye it Siteu àndoon na ak ay mbokkam. Kiné Baba, bu ma la nuyoo ba pare, xam naa ne question yi bari na yoo xamante ni war nañ ko poser, mais nañ ko poser Siteu de, buñ ko poser keneen.
Age, waaw.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay age, waaye am na boo xam moom foog ma posé ko bàyyi ndax liñ koy laajte bëri na torop.
Waaw. Ah bon?
Waaw, nee nañ comme gisaguñu Balla Gaye ba tey, est-ce que dina ñëw?
Ah. Mu ne est-ce que Balla Gaye dina ñëw?
Ah, Balla Gaye daal annoncé nañ ko wax ko comme ni ñu ko waxee Siteu, ba wax ko lépp, ba wax ko heure bi tout ça, ba bi may ñëw sànq jot naa ko, mu ne muy départ di ñëw. Magum jëmm nag boo xam ne nga signé contrat ba des lu nga war a ñëw nag, fii ma toog rek maa ngi koy essayé di ko, mais mënu ma ko jot.
Siteu, Balla Gaye dina ñëw.
Ah mais te moo toog rek nga rafetal lépp rek.
Waaw, mais mu ñëwoon solo la couronne bi,
Takkal la couronne bi baaxoon na ci mu ñëwoon.
lay doon. Ça serait très beau.
Ah.
Mais yow garaawul, yow boo ma ko taxalee rek.
Ayca Kiné, ak ba amoon na yeneen question.
Waaw, bi si topp, waaw, am naa beneen pour Siteu. Ma Fall moo ne ma laajteel ko ko, mu ne comme gis nañ ne comme lu Baye Balla wax, dafa jël open press am defee ko dëkkam, est-ce que dafay continuer comme da nga amoon, da nga ne woon période làmb ji que da nga am sa rakk yu nekk jàmm gën war a bëre, ñooñu nga fay may, est-ce que da ngay continuer di ko defee Dionewar wala à part combat boobu noonu la woon kese?
Damay continuer Jongwaar.
Open press bi.
Open press.
Ma ne est-ce que da ngay continuer di ko defee Dionewar wala waa jàmm gën mën nañu xaar nga ñëwaat fa defar?
Open press bi da nga koy continuer foofu wala liñ doon bëre moo tax nga defee ko jàmm?
Non, jaama dama leen koy indi laatal ñoom waa jaama gën nañ bëgg rek. Man waa jaama gën ñoo ma yóbbu Jongwaar, ñoo bëgg ma dem lëlu nekk si suul tànk yi ndengeñ yaram bi, ñoom ñoo bëgg loolu.
Ñoom waa Diamaguène merunu ci li ngay dem fa.
Mer waa jaama gën luñ bëgg victoire, waa jaama gën lan lañ bëgg Siteu yegg ci kaw, ñoom man la ñuy jàppale. Père Bécaye, ma wax la benn affaire.
Muy
Man bi may commencé, man xawuma xaalis. Boo gisee ma fonk samay nit, samay nit dañ doon dajale seeni fukk ak seeni ñaar dërëm. Dégg ma, bu ma jógee entraînement ñu jëndal ma reer, su may génn dañ may jëndal yére, lu may def ñoo may defal lépp.
te ñoo ñëpp Diamaguène lan.
Non, maanaam ñëpp ni ma mën a wax ñëpp dëkkuñu jàmm gën.
Waaw waaw, say niti bopp, say niti bopp.
Waaw, mais jàmm gën ñoo sos loolu, ñoo créé loolu, ñoom ñoo tàmbal di sonn si man. Nga gis ñoo xamante ne seen parents yi amuñu dara, mais Siteu bi da leen di gënal lépp loolu gis si àdduna. Dégg ma, léegi Siteu boobu noonu dafa dem ba doon dara. Léegi man ñooñu noonu ki ngeen di topp, man tamit man maa mujjee pour topp leen, moo yëg leen, jox leen Parce que c'est pas évident, mënoon nañ ma gunge te du ma egsi. Waaw, kon man bu ma egsee dama war a fàttaliku waat ñooñu. Man ñooñu fu may dem ñoo ma fay yóbbu. Mooy sama nit yi ngay gis sama ginnaaw, sama papa yi. Tey président bi laa musa am di bi man xàmmee ràññee Père Cheikh Niang, aw ma fayam paa bi, paa bu gore.
Cheikh Niang.
Kii ba ñuy nekk xale boobu ñun bu ñu xamee 2000 si kii lañ ko xamee. Bu ñu xamee 100 000 francs si kii lañ ko xamee. Waaw, mu nekk loo xamante ne ba tey ñun ñu koy gisaat suñu kanam, ñun moo ñu daaxal ay milliards. Waaw, loolu man jàmm gën rek la am. Baat bi ma wax sànq mooy jàmm gën. Man moo ma gënal jàmm gën ginaaram moo ma gënal nagu feneen. Dégg nga, man xale yooyu laa am. Te dama leen di ñaanal suba ñu doon cité yi mat sëkk.
Ah oui.
Dégg nga, man damay ñaan Yàlla sama carrière boo gisee ma ci def fulla di ci def fayda. Yaa ngi dégg buur yow laay waxal de.
Ah waaw.
Boo gisee ma ci def fulla def si fayda, damaa bëgg sama rax yi di ñëw. Buñ ma rawul buñ nangu ma raw leen. Dégg nga, moo tax may def fulla lu ma am dimbali samay nit, lu ma am sànni ngir sama suba. Dégg ma? Waaw, beneen bi mooy làmb du wëy. Kii wax na la ko, Balla Gaye ma fi bëre tolloon fi ay jamono. Dégg nga, man bis boobu mu ngi ñëw, man dama ko préparé. Waaw, bu waree bu ñëwee nag damay am xol bu sedd mel ni ñoom Père Zaldo, ñoom Père Mansour Diop. Dégg nga?
Aha.
Waaw, xam ne affaire bi tolluwaay la rek. Ñii ñëw dafa ay raq lañ, ñu jàppale leen, yaatal leen ñoom tamit comme ñun mbëri mag yi ay ñoom Père Mansour Diop. Père Mansour Diop bi sama maam moo ko yoroon.
Góor gi Alaaj Saar
Nekk bi waaw. Kon ñun suñ kër kon yàgg na si bëre. Muy ñëw foofu nekk champion bu mag. Dégg nga? Ay doomam juddu ñuy bëre ndóor. Ay doomam mënoon nañoo nekk champion, mais Yàlla man la Yàlla def ma champion. Waaw, léegi moom te teewul ay doomam dañ ko nangu, moom mii mu nekk sama papa. Kii li ma sekk ak moom sa sekkuma ko ay doomam. Dañuy waxtaan man ak moom ci àdduna si lu bari. Kon man làmb sens bi ma si am mooy man Yàlla dafa ma dimbali ma ñëw Ndakaaru jaar ci ay loxoy champion yu bari. Yaa ngi dégg? Te ba pare man fi ma jógee ci bëree dama ko nàmp.
Da nga ko nàmp.
Waaw, mooy li la père wax.
Da nga amoon maam buy bëre, ay maam yëpp ay mbër lañu.
Waaye samay maam, man samay maam yëpp dañ doon bëre. Suñ dëkk amul beneen culture bu du bëre.
Bëre bëre rek.
Bëre, buñ jàngee école, buñ génnee réglation dañuy sangu si.
Da ngeen di bëre. Ah, ba léegi ci biir làmb, parce que Babacar yaa organisé Siteu Balla Gaye, géew bi yaa ko géré woon. Comportement Siteu ci biir géew bi, comportement am ak taxawaayu ñaari mbër yi ci biir géew bi, nga ñëw ci ba pare bu dee dafa am question booy posé.
Waaw, bon, man en fait waaw.
Est-ce que il était sérieux? Il était correct?
Keroog moom gis naa beneen Siteu, sincèrement, pour dire vrai.
Ouais.
Nu ma ko doon gisee yenn àll yi nga doon wax du la déglu, bi dafa ànd ak teg.
Daana ñëw combat ngay wax du la déglu.
Waaw, moom loolu habitude am la.
Ah ah oui.
Ngay wax ak moom mu taxaw di la xool,